Ni mu bindee, ku ni bindee mu bind loo bindul, ku bind li mu bind mu bindee foo bindewul.
Est-ce que
Cheikhul Khadim.
Moo tax mu ne ku jort ne fi ma jaar ba doon xadiim, man nga faa jaar, dajji naa sa njort sànni ci wane ne fa ma ko liggéeyee la ñëpp lot nañ ci.
Est-ce que
Wax ne tagg gii ma koy tagg nag, moom yonent bi alayhi salaatu salaam.
Sallallahu
Xam nga nit dana liggéey dara naan buñ ma fayee wala buñ ma neexalee, séentu ca intérêt bu teew.
Waaw.
Serigne Touba nee na déedéet.
Radiyallahu taala anhu.
Jërëjëf. Serigne Touba nee na dama koy liggéeyal ba àjjana.
Est-ce que
Axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wala munaa wala minna. Waaye léegi xanaa kuy liggéey ba dem àjjana doy na. Sëñ Tuubaa nee na bu demee àjjana ba ku ne tàbbi sa kër, man du ma ne sama kër ci àjjana, damay dellu fa Rasulaay di ko liggéeyal. Wajaxal ni bi jaahihi min yaqdimuhu fil janna.
Kon moom liggéeyul woon pour dem àjjana.
Déedéet.
Allahu akbar.
Loolu taxu koo jóg.
La ilaha illa Allah.
Sëñ Tuubaa nee na duuna kasbin fii ajzaaw.
Radiyallahu anhu.
Gratuit laa def li ma liggéeyal Rasulaay ak pay taxu. Dama ko doon liggéeyal ngir bëgg ko rek. Daxaani ila matxi nabi xubbu zaatihi, daxaani li iqdaami nabi xubbu zaatihi. Te du tee day jàkkaaroog Rasulaay di ko kañ.
Waaye yonent bi nag moo bëri doole.
Sallallahu.
Moo tax mu jox ko lépp.
Mu ni ba aljana da ko fay liggéeyal.
Dama koy liggéeyal ban àjjana, buñ eggee àjjana mu wéy di ko liggéeyal.
Sallallahu.
Sëñ Tuubaa nee na sama taaru biir, sama taaru biti, sama gànjar, sama jamaa ji may takk, nee na mooy rojo Rasulaay ak doon xaadimam.
Sallallahu.
Siinatu zahiri wa baatini maa kaw nii xaadiman lahu mutabbaa. Sëñ Tuubaa nee na Rasulaay ne ma yaa jiitu. Mi ngi mel ni ñu toog ba yàgg ñu ne sëñ Pap, gaa yi nee nañ yaay pee, wala ñu ne chef bi nee na yaay pee, wala kilifa gi nee na yaay pee. Sëñ Tuubaa ne des ma bégale ne ma Rasulaay ne yaa nga ca kanam. Mu ne bushirtu, bushirtu.
Bushirtu, bégaleef na ma.
Bégalees na ma anna rasulallahi
Da ko ràkk ba.
Ne rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam moo ma liggéeyloo.
qaddamani Wa anna rabbi ya umri bi nabi qubila. Sëñ Tuubaa ne Rasulaay ne ma yaa jiitu.
Jiital na ma.
Rasulaay ko jiital. Mu ne xaddamani llaahu
Yàlla jiital na ma.
Alal xuddaami Bil muntaqal musabitil aqdaam.
Si ñi doon liggéey. Jaare ko si ku sell Seyduna Muhammad.
Taabat xayaati Bi nabiyil muntaqa.
Sama dund tey na. Jaare ko si Seyduna.
Wan xaadali maa waddahu sawit tuqaa.
Woon ma yoon wi nga xam ne ragal Yàlla fa la ñuy jaar.
Juttu lahul yawma Bi ruuxi Wal badan Wa waladi wa walidayya fil xalam.
Tey dikkal naa ko. Si sama ruux. Ak yaram bi. Ak sama njaboot. Ak samay waajur.
Jumlatu maali.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Mboolem sama alal.
Ay Sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp la jox Rasulullah. Jumlatu maali wal midaadi wal xalam hadiyatu lil Mustafa baabi ni xam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lil muntaqa wajjahtu qalbi wa yaddi bi xidmatin wali xabaabil afwali.
Xaadimu rasul.
La ilaha.
Liggéey googu muy liggéey leen bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne nee na yaddi musqadamtul Mustafa daatu rifa, sama loxo bi ba mu tàmbalee liggéey Rasulullah la yëkkati ko.
Sallallahu.
Daan na karimun mata tamdaxu yamdax ka rabbuhu. Saa yoo ne sëpp xalima di ko kañ, Yàlla sax boromam di la kañ. Moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag lay jàkkaarloo naan ko yow Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lahum tidaahi.
Lahum tidaa'i.
Baxda najaahi hinda sabaahi wa fil masaayi salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta maati Kooku lay kañ juróom benn weer yi day tagg, juróom benn weer yi day julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Oh.
Amul jot.
Amul genn jot, waxtu wu nekk maratu xaylal xalq.
Ay kan mooy Sëriñ Tuuba waay.
Ila intisaabil aami daa takarrumi lahu salaati wa salaami min rajab li xalmi sil xijati ni'mal mujtajab.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Moo tax mu ne xamitu ilahi Bi shukrin lahu.
Sant na Yàlla. Si cant gu wér.
Ala jas bi xal bi.
Ndax dafa jël xolam yóbbu ko.
Li xubbi nasih.
Bëgg Seyduna Muhammad.
Bëgg Rasulullah ko waral.
Billahi.
Chakartuhu, chakartuhu.
Gërëm na ko, sant na ko.
Isqasani.
Bu ma ko jaglelee.
Bi xidmatil maahisani.
Muy liggéeyal Seyduna Muhammad.
Saa xidmatin fi'alani.
Ji liggéey ba nga xamante ni bu bir la.
Lahu wa fakka wallami.
Ndax moom moo teggi lépp loo xam ne jaaxle la.
Lahu xitaabi daaiya.
Ndax li mu doon sàkku yëpp tey jii nii mu ngi nii mu joteef baa ngi nii.
Bimaa yuhibbu maadiya.
Billahi.
Wa xaada li axraadiya.
La ilaha
Zaadan li daari karrami.
Zaadat.
Zaadan lahu xitaabi.
Waaw.
Moom li ma koy wax daaxiya di ñaan.
Waaw.
Bi maa ca la nga xam ne yu bëgg na ko maadiya ñëwëy. Waxaada lii axraadiya mu jox ma lay bëgg ma ne ko zaadan li daari karrami, addu tax koo jóg yóbbul ëllëg. Sëñ Tuubaa nee na lu ma liggéey Rasul ba suuf ma ko defar du tay de.
Àdduna tax koo jóg.
Taxu koo jóg. Nee na luñ ma sëf, lu mu bari bari, nee na ma ne tey taxu koo jóg, ëllëg rek ko tax a jóg.
Allahu akbar.
Moo tax mu ne man saa ahu kaw ni xadimal Mustafa fa inna ni aqdimuhu bi Mustafa.
Mustafa.
Koo xam ne doon gi ma doon kuy liggéey Rasul daa naqari, maa koy liggéeyal ni ma.
Billahi.
Lim ko kañ lépp ci di ko tagg, noonu la ko wormaale, bëgg ko ci lépp, fonk ko ci gépp waxtu wu nekk. Day sob xalimaam, di soos daam.